Danga ko ni nan defar ba mu baax. Bi ci guddi noo ànd. Beneen mat laa amul xanaa. Aasi aasey dugg moom la Aziz mayoon njëkke gi jole taal aasey dugg de tubarkalla masàllaa laaw la cat jeegu Baay Njaay bi dugg ki wàcc ci kër gi di sëy Aziz jox ko cër bu ay sara sool. Muy Asi Baay Njaay, Abdou Aziz Ala Njaay ni tëf tudde doom gi Aziz. Tubaarkàlla Asi yónnee di sant Aziz, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Ndiolé, damay bàyyi ba nga déglu ma, ma doog a wax. Yow di del écho bi, di del écho bi. Waaye moo jëm si nag ci càmmiñam ak lu mu xeeb, di wax ni bu amoon leneen lu dul li sax def ko fi. Te kat laata noo ñëw, indi na 40 keesi boisson, indi na 100 bage ndox, fruits, pomme, orange, raisin, lu mu manti doon, poire, clémentine bu nekk rek. As def na ko juróom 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 pan, wàccal ko càmmiñam fii. Di ma tànnee assa, ma ne ko ah, mu di ma Aziz defuma fi sax lu tax mu di ma jox cër bi, waaye dama bëgg-bëgg sama jëkkër, dama fonk fonk sama jëkkër. Di ñaanal sama yaa Xujja Jóob, Yàlla bàyyi ko fi. Di sant sama njëkk yi jël million munu def amble la dimbalee Abdou Aziz Ala Ndiaye càmmiñam. Ca kat warul ay njëkkeem de. Tubaarkàlla masàllaa, bis bi rek a ko ñor. Daa nekk Amérique, am doom bërki démb, ñu tudde ko Abdou Aziz, ñu tudde ko Xuja Jóob, te dikkagul. Lii am ci diggante bi, bis bi ñor ko. Million moo ko dimbalee Abdou Aziz am mu ngi jox kii nag. As nee na ba tey bàyyeegul ci sama rakk ji ma Laamin Fatim Bakary. Lii tey histoire da koy bind du fay. Doom ji mu ne tëf tudde ko ah Baye Ala Ndiaye rakkam ji. Touba toog, Tiwaawan toog, Njaasaan toog, Kër Baay Ñas toog, Kër Baay Laay toog. Tubaarkàlla, sama doom jee oof doom ji tudd ko, nee na kii kurusu xaalis la moo ko jëndal Abdou Aziz, mu di ci werd naas il ak peru salaatul fatiha bi. Su demee Tiwaawoon dus leen te bàkk ko bil am daay moo ko yeyoon daal sànni gaa gi tas bi moo ni mbër bi ko jar am kurus. Waa Ndiolé, waa Asimina, bu jëlee 1 million dimbalee càmmiñam, ñu leen ca la yem. Mu jël kurusu xaalis teg ca, ñu leen ca la yem. Mu defaat beneen box bokkam, 1 million la def, moo ko ndawtal jabaram, rakkam, xaritam, ceegam. Yàlla mu sama ginnaaw ca barke Cheikh Mouhamadou Bara.
Asi 1 million ndawtalu ay sarasul. Asi Baye Ndiaye million ndawtalu ay sarasul. Ok.
Man Juróomi sër ci aasi nee na xam na ne yow bébé si ca ngay jaay lu noonu la nu ko waxee noonu bébé ndari laa dama ko wax démb nag naan ma mel jaay bi bébé ndari bébé ndari ma ne ko luy bébé ndari mu ne ma moom lay jaay bul jël loolu ne ngay wokkaate Bamba ndari million million aasi nee na wëlis 3 millions dugg na ak juróomi sëriñ njaago yoo am fayda ca sama jeeg ba awo Baay Njaay tubaarkàlla bis bi ñor ko càmme ñu may ko njëkkee yàlla ba mu gi laa am moo paree ba tey ngi ñëw. Man nag dem naa fu ne wax na maa ku ne asu sekk fóot naa ba fóot ak golo mu may ma xaal ma toj ko lekk waaye nag njole taal sama doom titinu or bu dee titin bu or ci bébé Baay Njaay ak lam bu nu tudd turam bébé Baay Njaay fii ne toj na am titinu or ca bàjjan.
Nekk de Amérique la nekk.
Njole taal waa wuyu ma juddu rëkk na jàmbaare wàcc aasi nee na ëmb wasin dafa metti ñu tere la xorom doo nelaw guddi te ànd ak penk nee na cadeau de accouchement Njole déglul cadeau de accouchement paril or maa ko indi woon nag keroog ba ñuy dikk Mati Njaay mi ànd moo wax suñuy maa fekk si leen ngeen defanteeg ñun nag tubaarkàlla macha Allah defaranteeg ñun ca Ngaparou am paril or cadeau de accouchement.
Amérique la toll tabarkàlla macha Allah lépp lu mu def waxtaane ko yal na yàlla laf cat doom dem fa am tabarkàlla yàlla nay muuram bi jaay na bi Mustafa yàlla nañu dund yàlla nañu dund ba mu yegg moom itam ci def ak dina lii ma yor 40,000 la ab sa njaabi la ko Mati Njaay may mère Rose mère Rose mère Rose Mati Njaay may na la 20,000.
Yàlla bu dee nii lay demee moom.
Njole aasi nee na
Li mooy réew amu xaalis.
Aysa Rasool Aysa Aysa aasi nee na li mu waroon a njëkkee da koo mujjee te mi ngi koy jégalu ay waay géwél xaalis ngeen di waxtaane may leen a déglu ba deuxième njëkk bi pare lii may 1 million la ñaari 500 000 nee na yeeli maa ngi jigéen ji tëddi nelaw muy ajatu ko jojo tabara jaan demba ak may jaan demba ak maa farba yaasin jaan demba tabara jaan demba man ci géej maa farba yaasin jaan demba fokk tara pata borom dara teew ko aji gànjool am day jaay nungul taawu xujja am doxal meer ba jaar am 1 million AC ko joxe. Jole jox naa la juróomi sër ca fóot na la bokk rogo daay am kii 2000 caxat la 10,000 la fóote ndax bañ a sonal kenn rek.
Jox na ay 4 millions quelque.
Ande ya sa abal ma.
Gars yi woo sonn.
Soo sonn bu ñu coupé di ko tey. Sama calculé ko noonu ba toog.
Asi nag ay doomi ndeyam yàqu du de. Te tubaarkàlla macha Allah, laata Asi joxe 6 heures de matin jot na, te lu ngeen indi woon ci seen saagi may ngeen kon sotle ngeen Asi bu dul woon guddi gi ba dëgg ni.
4 millions mu demagul na 4 millions quelque.
Asi nee na 100 000 bii, 100 000 bii moo ko jox ñu Assis bokkal ndey ak baay seen macc tàngal di yëg si na. Asi Baay Njaay macc tàngal di yëg si na, tàngal manta tàngal pasti, waaye du dindi écho bi. 200 000 yi ñi bokk ak baay baay am doxal aji day jaay teel xujja. Asi nee na jole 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 Asi ngi def lu baax de. Kii ma yor 100 000 la. Nee na Oumy Khayri Ndiaye deuxième njëkkee, nee na moo ko jox teraanga.
Aji nee na Njaay, aji nee na la yaayam tudd Aram Jéere ko jur, Mbay Njaay la baayam tudd. Umi Xayri Njaay boo ko déggee mu yëngu andoo ma jigéen a song mi ci jaayam maam jaraaf des ndooy.
Yaay wax ku baax waay.
Umi Xayri aji nee na Njaay bu Aram Jéen.
Aja Aram Jéen. Dëgg la, député à l'Assemblée nationale, président mouvement national des femmes.
Bu baax naa ko yóbbuloo ne Njole day Anta Caat nee na Umu Xayri ñoo koy nangul.
Umi Xayri Njaay.
Léegi.
Anta Caat nee na mooy nangul.
Waaw.
Xayri Njaay.
Adja Nene Njaay boobu.
Aram Jéen ay maamam.
Adja Jóob boobu.
Mbay Njaay la baayam tudd, yaay baayam ñaar
Doomu Adja Daba boobu, kooku ñoo koy nangul Umu Xayri.
Tan la yaa Fóoti nga 2000.
Yaay Mohamed Abibou. Ndey Anta koy nangul.
Teg naa 2000. 10 000 yi nga fóote woon moo ngi nii, ma delloo la ñu def fóotum Tuuba. Sama 2000 fa tëdd.
Ma may na junni bari maa ko
Tanday Assa, ñu ñëw ci deuxième njëkke Asi Baye Ndiaye, bubu askg benn, ñaari mbubu askg ci Asi. Yéen a ngi xool mbubu yi ku jamaay ana Zal Mbay, yéen a ngi dégg ngoone ñi ngi anamu, yéen a ngi dégg ñetti mbubu bàjjan soxna mbubu 100 000 ak million bàjjan. Waaw, sama doom ji, loo fi joxe girif la, loo fi joxe xaalis ko jënd million 100 000. Yàlla na la ci ñetti mbubu HKG ci ay sarasul ñi, ñeenti mbubu HKG ci ay sa ñing, juróomi mbubu HKG ci ay sarasul, juróom benn ci ay sa Aziz, juróom ñaar ci ay sa trangam ci Asi, juróom ñaari mbubu. Juróom ñett ca cuub ba Asi Baye Ndiaye jël.
Juróom-ñeent ca mbubu ya ca Asi Baay Njaay. Ñu ngi ci juróom-ñeenti mbubu sañse. Mati Njaay na wuyu. Mati, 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 Aïcha nee na nga ñëw. Non, non, mënul dem. Mati Njaay mënul dem. Kaay tuuti rek. Mati Njaay, kaay, bu nu joxee njaag rek nga dem. Mati mënul dem. Dañuy def lu baax, muy yaayu Aïcha, di ko xelal, di ko digal lu baax. Kon bu jàkkaarloog Ajaratu Xuja Jóob, na toog ba mu pare mu dem. Mati munoo dem wala ñu arrêté rek ma nga toog. Njaay, yaay yaayu Aïcha, lu baax fii, lu fi rafet, sa xalaat bokk na ci Njaay. Asi 13 mbubb ci Asi, 14 ci Asi, 15 ci Asi, 16 ci Asi, 17 ci teraangay Asi, 18 ci teraangay Asi, 19 ci teraangay sama doom ji ay Rasul, 30 pièces ci Asi. Jox ko walisam. 30.